Waa àddina bi, képp ku nekk si ñun rek, kenn du la nettali li nga xamante ne moo xew Ngor. Mu nekk mbir maa xamante ne metti na lool, daanaka duré na depuis avant Korité ba tey, ba nëgër ni, surtout ba tey bi gisuñu sax presse ba si wax jàppale ñu tuuti, surtout presse ya mag yi jàppale ñu sax au moins si communication ngir xamal Sénégal boog wala àddina bi ñu ngi dund la metti, la méttee méttee métti métti si problème suuf, si problème suuf. Espace baa xamante ne macha Allah ni mu yaatoo, Ngor mën na si def lycée bu mucc ayib, en sachant que Ngor mosoo am lycée. Loolu nag mooy suñu xeex. Gendarmerie bëgg ko ñëw foxatu suñuy loxo, di ñu gëmloo naan ay titre foncier état la. Même bu dee titre foncier état, ñun ñooy état, à la rawati la population, nous la population ngorois. Ñuy xool xëccoog ñun. Depuis quand la ab gendarmerie di xëccoo suuf? Ñuy dund la métti, dund la méttee métti métti métti. Gisuma benn presse ba si wax, benn presse wax si, presse internet, presse nationale yooyu, surtout presse yi mag yi. Te ba doon la ñàkk fayda ay face to face bëre, ngeen jël intégralité bi